Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Di ci jiital Serigne As, bu ñu ko tuddee dana mën a yóbbaale bokk yépp. Di ziare Serigne Cheikhouna bu baax, di ko ndokkeel ci bis bi. Kàddu yi xam naa ne day yéene rek, waaye mënoon naa ñàkk. Bu Sëñ As toogee daanaka amatuñ fi kàddu, ndax am kilifa moo ñu gënal nekk kilifa. Waaye kàddu yi seere rek lay doon, ndax cofeel bu ñu am ci Serigne Cheikhouna, ndax gis guñ ko gis fu mu teg tànkam. Loolu nag mën nañoo wax ni du kéemaan, ndax ku ñu wax Serigne Amidou mooy sa wayjur, Serigne Mouhamadul Mamoun mooy sa maam, noonu rek nga war a mel. Ndax Serigne Modou Mamoun ku ne xam na ni Serigne Gaawaan moom moo ko njëkk a wutu, mu am jagleeg boppam nag Serigne Modou Mamoun, ndax ñëpp a ngi koy wax te mu nekk lu wér. Serigne Touba waxal boppam ni moom amul bakkaar, ak li indi turu Serigne Mouhamadul Mamoun ca gànnaar la ko ko Serigne Touba tuddee, loolu xajul fii. Waaye nag njabootu Serigne Gaawaan gépp ñi ci magoon ñépp Serigne Gaawaan da leen a joxoon Serigne Touba, ba ci alxaaji Daam Ahmadul Muxtaar mii jur waajuram di Serigne As Takko, ñu tudd ko Alaaji Sëñ Takko. Ba ko Serigne Gaawaan joxee Serigne Mbacke Bousso, boole koog Sëñ Abdou Khadir Bousso mii nekk jur xalifa Gede di Serigne Gede Bousso, Serigne Omar Bousso ak Serigne Xaasim gin gi neew moom soxna Yaasin Bousso ak Serigne Afe, mu yóbbu leen gànnaar. Bi ko ko Serigne bi laajee, mu ne ko dama ko yóbbu gànnaar, dama ne ko andi ko, def naa ca moom la nekkoon ca naar ya, mu andi ko, andilaat ko ko njaareen. Sëñ Bolle mii nag xawma woon nii ci njabootu Ahmadou Mokhtar Mbay mu Longoor ci la bokk, ndax yàgg am cofeel ci moom. Damaa toog Washington DC ci Amérique ak sama benn taalibe, mu am benn américain boo xam ne dafa tuub, mu man xasida ak Ahmad Souleymane. Ah man Serigne Khadim, xasida gii ñuy wax Ahmad Souleymane Masiya bu Serigne Bolle bi mu jàng, dama koy déglu waxtu wu nekk, dama ko bëgg lool, ma koy teg ci sama ordinateur, nee ñu koy visionné ci télévision bi. Ba mu yàgg américain bi ni ma sëñ bi jàppale jës bu bi boobu tam neex na lool. Xam naa bi nga ñëwee ci journée xasida sali bi maa ngi la koy wax, waaye xawma woon ni nag njabootu sëñ Ahmadou Mokhtar Mbaye Longoor ci nga bokk, xam woon ni am na lañu bokk, moom la ñu tuddee maamam, moom la ko sëñ Gaawaan tuddee Ahmadou Mokhtar Mbaye ca Longoor. Njabootu Cheikh Mouhamadul Mamoun ñoom rek doyoon nañ ay kéemaan. Man Serigne Modou Rokhaya xaasatan laa miinoon naa ko. Bi may jàng Kaolack la ko jiitu, bi may jàng ci Serigne Afi Bousso ci gaar bu ndaw, Mooy Sëriñ Afi Bousso imaam la ci jumaa ji. Dañ daan def yoor yoor léeg-léeg su ñuy dem di jàngi, ñu ni sëñ bi dëkk Daaru Salaam mooy romb. Bu ko defee ñëpp dañ koy seetaan. Mu yor benn oto bu weex Mercedes bu gudd nii bu rafet de. Sëñ Modou Rokhaya daal di kaalawu ne ñu topp ci ginnaawam, ñu koy gis. Waaye booba nag miinuma ko. Waaye bi may jàng Kaolack, kër sëriñ Daam gi ak kër sëriñ Modou Mamoun soriyewu woon nii. Dama fa daan dem lu bari di fa fekk sëriñ am si kap mii ak sëriñ Cheikh Modou ma nelaw mu sëñ Omar. Bu ma fa musaan a ñëw daf ma daan tooñ ni ma anta xaadimu man, ma ni ko xaadimu rasul. Mu ni ma laa, mu ni ma anta xaadimu xaadimu rasul. Mu ne dama daan wax ne ma yow xaadimu man nga, mu ni ma xaadimu rasul. Mu ni ma déedéet, dama bëggoon wax ne ma yow xaadimu sëñ Tuubaa nga, Sëriñ Tuubaa mooy xaadimu rasul, ngir wan la moom pas-pas bi nekkoon ci moom. Sëriñ Amidou nag moom ñun amuñu ci moom sago, ndax ni mu meloon. Man de daanaa ko siyaare ji lu bari, di fa dem lu bari, waaye musuma faa dem te fekkuma ko mu yor jukkib xasaayid wala alquranul karim yàgg ñu bari. Te yàlla mayoon na ko xàmmee koo xam ni sama soxna benn yoon laa fa ànd ak moom, waaye moom nee na ma saa bu fa musaana dem da koy xàmmee jaar ci aw santam laaj ma ko ak fi ay atam tolloon. Kon bu Serigne Cheikhouna melee noonu jombul. Damay wax ne ay kàddu yi wala bind munta wax li ma bëgg a wax ci Serigne Cheikhouna. Macha allah ci jikko yi rafet, di wax ci ginnaaw nit dara,